Ñu bari lii moo leen sonal. Lii tax na ba mënuñ yegg fenn, tax na ba mënuñ liggéey ci seen bopp. Loolu mooy toog di naan: "Waa man, lu tax ma gàtt? Xoolal diw lum joolee. Lu tax ma ñuul? Xoolal diw lum xeesee. Lu tax ma sew? Xoolal diw lum moolee. Waa man, lu tax sëyaguma ba léegi? Maa ngi sama 30 ans, ba léegi mënuma fexe am jëkkër. Sama xarit yépp dem neen, mbaa dinaa ko am? Waa man, lu tax awma iPhone te ñi ma wër ñépp am nañ iPhone? Bu ma buggee photo wu sax, ñoom laay ab. Waa man, hii daa mel ne maa ngi sama 40 ans de, te ba léegi waxaale sax amaguma ko. Sonn naa ci vie bi. Lan mooy sama problème?" Nit ñu bari lii lañ nekk di faral di dund. Maintenant, imagine toi ñu jël benn xar ak benn muus ak benn jën ak benn golo, ñu teg leen benn daan boo xam ne dañoo war a def benn course ngir yéeg ci kaw garab. Automatiquement, sans course bi di commencer, ñépp xam neen kan mooy gagner, kan mooy jël victoire bi. Mais question bi, est-ce que course bi c'est logique? Ndax ku ne ci ñoom dafa am capacité am, ku ne ci ñoom dafa am zone de confort am boo xam ne ku ko ca fekk mu daane la fa. Exemple, ñu jëlaat golo bi boole ko jën bi ci biir ndox, ñu xool kan mooy raw. Mais malheureusement nag, nit ñu bari lii lañuy def. Lii moom lañuy naan la comparaison. Pourtant ñu bari lii lañuy dund te kenn tegul leen ko kudul.
Lenn rek moo ma metti ci sama àdduna bi doon nangoon tax sama yaay di ma comparé ak sama moroom yi, daan dëkkal sama nopp bi waru kenn waruma raw. Pression boobu noonu, jàng bi, man maa war a raw ñëpp, maa war a njëkk pare jàng, maa war a njëkk liggéey, lu sama moroom yi di war a am, man maa ko war a njëkk am, fu ñu mënti dem man maa war a gën a fes, jëkkër man maa ko war a njëkk am, maa war a njëkk am lépp. Mu nekk loo xamante ne ni lu metti la, mu tolloon mu nekk moment yoo xamante ne ni dangay dem ba yow dangay fàtte sax, parce que parole yooyu sa yaay di la wax moom rek ngay gëm. Ni nga nekkee xale xamoo dara dangay.
Gis ngeen audio bi, lii lay parents yi di def ci seen doom. Erreur fatale bu parent mën a def mooy toog naan sa doom: "Xoolal ci diw, diw raw na la, xanaa mënoo def ni moom, diw, diw, diw." Doom ji day mujjee dem ba defe ni moom balaa muy tekk, balaa muy am dara, balaa muy yegg fenn, foog mu xool ci diw, foog mu roy ci diw, foog mu comparer boppam ci diw. C'est la pire problème bu parent mën a def ci doomam. Et deuxième chose bi mooy les réseaux sociaux. Il suffit nga def benn clic rek, daal di dugg ci monde comparaison, monde bu doy waar, monde boo xam ne ñépp fa dajee: américain bi, européen bi, sénégalais bi, pauvre bi, riche bi, ku sew ki, ku am yaram, ku gàtt ki, ku njool, ku ñuul, ku xees. Et foofu la problème bi di démarrer, foofu la comparaison bi di commencer, ndax dangay commencer di gis ku ñuul ki bëgg a xees, ku gàtt ki bëgg a njool, ku sew ki bëgg a mool, ku nangam bëgg a mel ni nangam, kii ku ne. Te boo deful attention, ci loolu ngay dëkk di dund ci vie jàmbur, fàtte sa bopp, di bëgg a mel ni jàmbur, bàyyi sa bopp. Te ku ne ci ñun dafa am capacité, ku ne ci ñun dafa am zone de confort boo xam ne yow yaa war a xam lan nga mën, fan nga féete, jublu ci loolu, liggéey ko ba mën a yegg fi nga mën a yegg. Donc lan lañ war a mën a def ba éviter la comparaison? Li nga war a njëkk a xam mooy amul mbindeef ci kaw suuf bu la mën a remplacer, te mënoo waane ka muus ba comparer sa bopp ak keneen ba mel ni moom, ba am lim am, ba mel lim mel, ba yegg fu mu yegg. Copie copie, c'est impossible. Moo xam nga bëgg a mel ni Mia Guissé, nga bëgg a mel ni Wally Seck, nga bëgg a mel ni Messi, nga bëgg a mel ni CR7, tout ça c'est impossible, mënta nekk.
Mais malheureusement da ngay gis ci jeunesse bi di suivre Mia Guissé wala Wally Seck wala Messi wala CR7, xam lépp ci ñoom, di leen suivre matin, midi, soir, di xam fi ñuy yendu, fi ñu fanaan, ki ñuy waxal, lu xew, luñ def ak luñ deful, xam seen salaire, xam ñaata lañuy fayeeku, xam ñaata but lañ dugal, xam ñaata ballon d'or lañ am. Mais boo ko laajee ci vie am, mënul laa wax dara, mënul laa wax lu mu bëgg. Donc mieux vaut suivre sa life ka di suivre life jàmbur. Mieux vaut nekk ci sa bopp ka di nekk ci jàmbur. Ñi ngay suivre dañoo liggéey ba yegg fi ñu yegg, ñëpp xam leen. Yow da ngaa war a fexe liggéey ba yegg fi nga bëgg a yegg. Te ku ne su ñun dafa am capacité am. Loolu la Zo la Tech for Life di leeral ci dernière vidéo am bu mu traduire ci Sarkozy.
Après toog naan loolu yëpp naka laa ko mën a amee, pourquoi ma am lii, pourquoi kii amu ko. Kenn ku nekk si ñun si kaw suuf am nga lu la Yàlla may. Ñii li leen Yàlla may ci seen bopp la nekk, ñii ci seen physique la nekk, ñii ci seen ay kàddu la nekk, ñii ci seen ay sensibilité. Kenn ku nekk si ñun am nga may Yàlla. Donc da ngay dem nga seet ko, boo paree nga développer ko à fond. Yow yaay sa propre diamant. Demal nga seet ko, boo paree nga tabax ko ba mu kawe.
Nit, sa jaar-jaar, sa tur, sa dund, yaa ko moom. Te ku ne ak heure am pour tekk. Musoo gis jant bi di rawanteeg weer bi. Moo xam yaa ngi ci say 40 ans ou say 50 ans, le plus important mooy bul bàyyi. Le plus important mooy duñu yow te yow doo ñoom. Mooy nga xam ne dund bi du ay rawante. Lu jot yomb, mais day fekk tamit nga nekk di liggéey, bañ a xàddi, bañ a bàyyi. Boo demee bay comparer, kenn rek nga am droit comparer ci moom, kenn képp, mooy ci sa bopp. Foo tolloon démb, fan nga toll tey, fan nga bëgg a toll ëllëg? Ndax yaa ngi avancé ànd ak jamono ji ou pas? Kii rek nga war a comparer sa bopp, y a pas d'autre chose. Lii rek nga war a comparer ak sa bopp. Te Yàlla may na la li gën a cher ci dund gi, mooy le temps. Am nga 365 jours par an, 60 heures par mois, 24 heures par jour. Li nga am moom la Messi am, moom la CR7 am, moom la Mia Guissé am, moom la Wally Seck am. Donc encore une fois, pourquoi pas toi? Pourquoi ngay toog di suivre dundu jàmbur te sa dund nekk fi? Xippi xool.